Signature dina am mbër ni mag nga. Bu dul Baye Mandione, ñett ñi nga daan ñëpp yaa leen mag. Muy Mbaye Gouy Gui, Ada Fass ak Diène Kaïré. Lan mooy sa secret ba boo ñëwee dañuy xam ni Zarko mi moo ëpp doole ay adversaire?
Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féetee paa xale bu ma ci tooñ ma noq la. Ah, kele kele, xanaa dee nga.
Mais lan mooy secret bi? Secret bi lan la?
Teel a yeewu. Teel a yeewu ca teel a yeewu bala. Lu liggéey di maye, Lamine, duñ ko ñaan góor. Lu liggéey di maye duñ ko ñaan góor. Jamais. Dañuy xëy teel a yeewu liggéey. Lamine, man li may entraîné, góor mbëri duñ ko entraîné. Démb dañ jóge ci làmb ja, ma dem, xam nga dama jënd matériel teg ko sama kër, toog sama kër di entraîné. Sama jabar di ma xool naa: "Mais yow xanaa jóge woo làmb léegi?" Ma ne ko: "Yaay booy, may ma rek, man damay liggéey. Lii moo tax ma jóge Europe ñëw fii, te sama morom yëpp a ngi bëgg a dem Europe, man ma jóge Europe ñëw fii." Loolu rek jeunesse bi war nañu xam ni dëkk bi Sénégal mun nañ fi toog liggéey, tedd fi, tekki fi. Kooku mën naa ne.
Dëgg la.
Toog fii si dëkk bi tekki fi mën naa nekk. Lamine, man bi may jóge Europe di ñëw, xam nga ñaata laa indi sama poche? Su ma la ko waxee, wallaahi azim, Yàlla bi ñu seede xam na ne doo ko gëm. Nga xam ni kii ku gëm boppam la. 775 laa dese. Mu wàccee aéroport, mu billet sax dañ ma ko dagal, parce que ñi ma wax ñëpp dañ ma ne bul ñëw. Man bi may ñëw ma dese 775. 775 francs laa jëlee Europe. Maanaam man Europe mayuma dara. Te Lamine, man dañ ma doon fay 1 million 500 par mois, parce que ñaari liggéey laa doon liggéey. Ma bàyyi ko fa ñëw pour boo yi xam ni Sénégal ñun mun nañ fi tekkee. Du question da nga Europe ngay dem pour nga tekki. Tekki jàmbaar fu mu nekk, gëm boppam, liggéey, ñaq jëriñu, teel a yeew, da koy am. Parce que li fi ne ci alal suñu borom dafa def pour ñun, te Yàlla du jox kenn loxo ak loxo. Am njaay joxul jóob ba mu egg ci yow. Kon ñun nañu de gëmaat suñu bopp, xam ne suñu dëkk bii nii mun nañ fi tekki lépp lu ñu bëgg a am ci àddina, mun nañ ko fi am. Mun nañ fi am ay oto, mun nañ fi am ay jabar, mun nañ fi am ay kër, mun nañ fi am ay jamaa, mun nañ fi am sax ay hélicoptère suñu dëkk. Yee te man loolu bu neexee Yàlla, ñun man dama koy am, te fii sama dëkk laa koy amee bu neexee Yàlla, incha Allah.
Waaw, mu gaaw, mu gaaw.
Zarko, dem dañoo ñëw di jël si sa départ. Ñu ne ñu Zarko nekk, gëmuñu ko. Mais ñu toog ba ay 14 heures, gis Zarko ñëw dugg si kër gi, nuyonte gars yi, ne leen ma takk génn dem ñu daan waa ji ñëw. Zarko fan la nekkoon ci suba gi ak ngëm-ngëm gi ne ci moom?
Waaye man maa ngi woon si wetu Seydina Mohamed, ma doon jël ñaan. Maa ngi si sama doom, dama doon jël ñaan.
Yaa ngi woon ci sa doom Zarko démb, waaye waxuma sax démb, démb mën nañ ko bàyyi dem directement ci li lay xaar le 4 février.
Mais doo des si combat bi ba tey.
Mais sa waay nee na temps bi de. Nañu avancé, nañu avancé rek.
Am naa benn question.
Am nga adversaire muy Ñaabu Ndaw pour le 4 février. Foo koy waaj?
Man daal Lamine, man bu ma sañoon moom combat boobu moom mooy xanaa ñu ñaan promoteur bi rek mu jéem a xoolal ay kii yooyu noonu, nu mu tuddati, non pas la guerre, mu xoolal ma Rëg-rëg ak kii ñiy bëri dimanche, nuñ tudd, Rëg-rëg Bombardier. Promoteur moom buñ ko mënoon ñaan ba mu defal ñu loolu.
Non, loolu
moo gën quoi. Non, mun na ko lépp waxtaan la.
Ah, lépp waxtaan nga, avance Ñaabu Ndaw nga jël.
Waaw, mais d'accord, mais gis nga, xam nga boobu nag, xam nga waa ji nag bu soxlawee du déglu de.
Waajan.
Jàmbaar ji.
Waaw.
Parce que amul ku ko jàppale.
Boppam lay wax.
Amul ku ko jàppale. Kenn jàppale ko, ñëpp dañuy toog seetaan ko. Muy dem ak jàmbaaram ak li muy jël ci làmb. Lamine, man làmb damay bëri, maanaam boog man damay bëri ba pare du ma yor sa xaalis. Parce que liñ may jox lépp du ma koy defaat ci làmb ji. Parce que la néew néew jàppale. Comprendre nga? Mais terewul chaque jour dañuy dem ak suñu ngor. Comprendre nga? Du ñu wax kenn nag jàppale wuñu. Non, non.
Mais desal ci adversaire bi waaw.
Moom kenn ku ne xam na ne moom professionnel la, moom Zarko. Parce que ñii muy bëreel ñëpp moo leen jiitu ci làmb, moo leen gën a miin contrat. Am na droit dem jëli beneen combat, mais adversaire bi nga xam moom la war a bëreel pour 4 février, am nga droit jëli ñaari avance. Bu la neexee jël Reug, bu la neexee jël Bombardier, bu la neexee jël Lac de Guiers. Mais le 4 février moom doo ko échappé sa diggante ak Ñaabu Ndaw comme ni nga def yow.
Non, loolu yëpp waxtaan la rek, loolu yëpp waxtaan la. Mun nañ si waxtaan ak promoteur bi, mun nañu may accord, defal ñu loolu, utal ñu beneen adversaire bu
Lan moo tax nga bëgg a changer décision?
Man nga wut beneen adversaire.
Lan moo tax nga bëgg a changer décision?
Lu tax?
Lan moo tax?
Non, changé wuñ décision de, parce que dama xam ne loolu ya kii na quoi, nuñ koy waxatee, dafa teel de trop.
Est-ce que xalaatal nga bi ngay jël avance bi?
Bi ma koy jël.
Bi ngay jël ñaar.
Non, Xalaatuma tax tamit samay mbokk tamit, xam nga ñoom ñëpp kenn nanguwul. Bi may jël làmb ji nekkuma fi.
Te ñoom ñëpp dama foogoon dinañ ci nangu, te loolu tamit arrangé wul promoteur bi ak supporter yi. Nga tëgg combat, mbër mi kese nekk si stade, supporter yëpp kenn demul, neexul quoi. Te bëgguluma loolu promoteur bi. Samay supporter yëpp koo dégg dañ loolu la lay wax, même wax bi. Ñaa bu ndaw moom li laa war a sóori delloo ñu avance bi.
Mais Lamine, comme avance dugg na aussi tamit, est-ce que yàlla tere tereeti, est-ce que yoon mënu ci am comme avance xas?
Non, yoon mënu ci am, lu demul fële CNG yoon mënu ci am.
Non, pas yoon sax, xam nga Modou Anta, problème Problème bi mooy jël avance la.
Non, yoon du ci am sax. Wuy ma, weccit bi yow yoon mu ne la am, weccit bi mu ngi fii de.
Non, loolu
Loolu kay ñaari avance la, loolu kay ñaari avance.
Mais su boobaa Zarko su boobaa Est-ce que du nekk wor?
tax la rek garaawul. Non, du wor, du wor. Man mun naa bëre, mun naa bëreel promoteur bi ba tey, du wor. Mais promoteur bi dañ koy dagaan rek, dañ koy ñaan parce que staff bi kontaanuñu ci, te man xam naa ko. Bi ma ñëwee toog naa ak ñoom, nee nañ ma kontaanuñu ci avance su Ñaa bu Ndaw bi nga jël, parce que bi ma koy jël nekkuma fi, ba maa woon ci àll bi. Xam man kaana laa, man kaana laay, kaana laaw noonu, man kaana laa man. Xam lu may bañ nga indil ma, nga ni ma xaalis bii nii nii, man damay jël, damay yóbbu kër ga.
Xanaa changement bi nga gis ci booy bi moo tax nga.
Non, man ragaluma mbindeef bu yàlla bind, moom nottal nu ko neex, jaaxaluma. Mais xam nga lan moo tax, c'est-à-dire nuñ koy wax de, kër gi dëgëroon rek ci tàkkut, yàlla def loolu ñëw ñu jël ko rek def ko ci biir. Mais promoteur bi ci boppam muy Makan, dañ koy ñaan rek. Man Zarko dama koy ñaan, forcé wu ma, xëccoo wu ma, barre de fer ma. Su ma mënee utal Rëg-Rëg Bombardier, moom mooy gënal, moom mooy gënal.
Zarko, question bi ma am.
Est-ce que mën nga ci Reug Reug lu bëri?
Zarko, benn question bi ma am mooy, wax nga ko léegi, ci écurie bu mag la jógee muy Rock Énergie. Nga ne fa am fa xam-xam bu bëri, contact ba tey ak roi des arènes actuel bi nga xamante ne mooy Modou Lo. Donc nga jëlee fa xam-xam, jóge fa ñëw fii écurie Grand Yoff mbooloo. Da nga fay jógee, Modou Lo doonul doon roi des arènes. Zarko ñëw na di prouver, mais ñi muy prouver saa su ne bu leen daanee, sénégalais yi dañuy wax ni bëri dafay feeñ, doole dafay feeñ, du seen morom. Zarko du yoon staff, xëy na problème staff la muy prouver ti ci benn xale buy jóg. Naam, ñi ci kaw ñi ngi may xale yi doole, chance ñuy bëre, mais ñooñu xëy na am nañu ay cachet yu am solo. Zarko fi mu toll nii dafa yey pour mu lekk ci làmb xaalis. Donc Zarko, est-ce que du na ma la ko waxoon ci open press ba, na mettre fin ci ñi nga xamante ne ñooy xale yii te jëm laaj mag ñi. Lac de Guiers da nga war bëreeg moom, Eumeu Sène, Sa Thiès, ku sa daan am nga droit bëreeg moom. Reug Reug, Bombardier Da nga war bëre ak moom.
Posé ko question.
Waaw, donc loolu mooy li nga xamante ni moo fi taxaw.
C'est-à-dire loolu du wax bi de, gars yi si kaw ñoo ma ñemewul, pataay pataay si kaw ñoo ma ñemewul. Saa yi nga la de guerre bi dëgërul bopp de.
Xoolal bi bu voilà.
Zarko, loo mën ci Lac de
Let
Wax dëgg yàlla.
Barki Serigne Saliou Mbacke, Mouhamadou Lamine Bara moom bu mu def dara, moom na ngemb rek taxaw see saat bi.
Mbër mosu koo daan ba toog ci kawam de la dëgg.
Déggoo ma de.
Mosul am.
Déggoo ma de, moom bu mu def dara, moom bu na ñëw rek taxaw si digg géew bi.
Bu mu féete waalo.
Kese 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 laa koy ñaan, ñaar bugguma leneen, moom na tax ngemb rek taxaw si digg géew bi rek, nice.
Boy Niang Modou Lo, Boy Niang Modou Lo, keroog def nañ signature de. Boy Niang Modou Lo, Boy Niang ñeme na Modou Lo.
Yàlla na Modou Lo daan.
Ah, le premier janvier, parce que moom jëli nañ ko Lac Rose mu ñaanal la ndam.
Am nga ci yaakaar?
Yaa.
Kaar.
Modou Lo du bëri ji ngay am yaakaar wala Zarko mu koy vee rek ngay bind.
Ba leneen dem.
Vee rek.
Mais lëndëm lëndëm bukki far bëy.
Yee, Modou Lo du bëy, du bëyu kenn. Modou Lo.
Du far bëy.
Yee, Modou Lo du bëyu kenn.
Ñaar nee na jëflante la bëgg de.
Yee, day daw.
Xam naa foofu ngay jaaree.
Day daw.
Mais techniquement.
Daw, Boy Niang ñeme naa dawal Modou Lo.
Waaw.
Yàlla mi ñu tiim xam na Yow gisoo seen signature, maa ngi gis ñuy buuxante, Modou dafa xàcc rek mu daw taxaw fële tëb ñaari baar.
ko sur ko.
Ah, daw kay amul nag Zarko foofu. Daw daa am.
Non, bu daw loolu da koy jab de, jab góos la koy def taj day toog.
Mais techniquement ci combat bi mën nga bëre, ñoom ñaar mën nañu bëre.
Non, ça li ma la wax noonu moom, li ma la wax noonu moom laa lay wax waxaat. Xam nga waxoon naa ko, bu bëree Boy Niang daanul Modou Lo. Bëre Boy Niang daanul Modou Lo.
Ñi mu daan nag.
Non, bu du Modou, yow Modou Lo la ñu wax roi des arènes, the king, the best.
Boy Niang daan ki ko mujjee daan ñaari yoon nga ne.
Yee, yow Boy Niang màgget la daan.
Buñ sonal waaye.
Man màgget.
Balla Gaye.
Balla Gaye màggetul.
Balla Gaye da laa mun daane.
Ok, Mohamed doomam sax ma mën.
Balla Gaye.
Dañoo am kilifa.
Waaw, gis nga, ñu ngi sant ñëpp, di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di Di sant encore une fois Ibra Seck, DG carrière, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
DG. DG.
Ibra Seck, ñu ngi koy sant bu baax. Xam nga bi nga xamante ni moo jiite mouvement Suxali Grand Yoff, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant Angel Fall, di sant Badiga bu Sanzala, Manu Opine, Jacques Mathias, Ousou Mbale, Lamine Bara, Ibulaay, Aziz, sëñ Abo Mbacke, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Fans club bi, Baye Gële bi ko jiite, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Liiru, sama entraîneur boxe, Ron entraîneur musculation, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Di sant aussi Père Laay, Père Laay bu AFA, président AFA, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi ñu taxaw. Di sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñoom Ron, ñoom Bella, ñoom Daouda Niang, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaam wosam mi.
Mais verre yi lu ko.